Ah fii vocal dama ko yéex a liggéey sax booy. Pourtant maa ngi nii Galsen booy, ñibbisi naa depuis kañ? Depuis 2 jours ah maa ngi nii Galsen, mais wax ma kenn dara, wax ma kenn dara. Gars yi bëri suba ñu nu demee, mais ba ma ñëw sax et puis ba ma ñëw wax ma kenn dara, dama jekk rek wàcc sama kër nii, mooy loolu quoi. Maa ngi nii Point 1, sama kër bi ne Point 1 fa laa nekk nii. Yeah, mais fii booy gi tamit lu ma wax mun na nekk dëgg de. Waaw, man moom xam nga booy bi maa ngi moom ba ñuy gérer essayer comprendre daal booy bi donc comprendre toog nañ maa ngi moom nii. Mu génne ko booy 50 millions, booy 50 millions laa ko génne fii teg ci table bi booy. Ma defee ne day neex booy, su boobu neexul booy. Ma xam ne booy bi kat mooy loolu, booy gëmul cakaay daa mel ni de fils. Ah verse muy wax ne mun na nekk dëgg de fils. Waaw, booy bi foo xalaat fii ci kaana bi dugal naa fi booy fu ne di ko daggal ay billet première classe booy. Xam nga su ma seetsee, su ma bëggee dawal loxo mu téye sama loxo, su ma fóonee mu téye, su ma raayee mu téye. Fils mënu ma comprendre dara. Ma ne xam parce que man moom defal naa ko lu ne nag, mais aw ma dara. Waaw, mais temps nag daa gën a mool. Maa ngi mu kii ba mu bees mu toog si benn genre kii yooyu booy di cëppi cëppi nii, xam nga dafa bëgg affaire yooyu booy coot. Mais booy mool na de fils, daf mool. Mais ay ñëw fi demee ñëw fi fils, demee ñëw fi, ñëw fi suba ñu ànd Almadi. Waaye sama kër bi ne Almadi bëgg naa xool yi demee incha Allah rabbi. Demee boo deful dara nga ñëw, nga ñëw, nga ñëw ñu demaale. Voilà, bëgg a doxantu nii, xam nga xool foofu nu mu taxee nag gaale bi nag gars yi yàq ñu ci dara, ndax Sénégal fii moom booy yéen booy gaal seen bi yéen yàq rek. Voilà. Après ne sax dama ko wone ko nañ daje Allemagne.